Kon yéene naa ko ko trop, waaye fii laa ko gën a soxla man, wax dëgg Yàlla.
Alors suñu équipe nationale bi, ñu ngi xamal ne suba la ñuy ñibbisi. Yaa ngi wax Ligue 2 ak Ligue 3. Pape Thiaw moom, lan ngay wax si moom? Fan la ñu jëmee moom?
Gis nga man.
Yaa ngi doon sol sa maillot Maroc toog.
Abdoulaye Fall ku baax la ci trésor. Parce que ñu bari dañoo jàpp ne damay acharné wu ci Abdoulaye Fall. Abdoulaye Fall, biñ ko nekk, bi mu nekkee trésor, waa Pastef, rapport Cour des comptes bi am na benn 15 milliards boo doon dégg ñu naan compte ba 3000 lañ fa fekk.
Dëgg la.
Bëgg koo jiiñ Abdoulaye Fall mii naan moo nekkoon trésorier général nangam. Dama taxaw ne du dëgg. Ba benn xaritam jël téléphone am dem ba ci jabaram, woo ma, paas ma jabar ji, mu may remercier. Ma ne ko man xaw ma Ablaye, musumaa gis Ablaye, damaa gis dëgg rek ma wax ko. Kon soxlawul nga may remercier, da ngaa baax nag di ko def. Xam nga du ma ko sosal, mën nañoo dagg vidéo bi yónnee ko jabar ji, du ma ko sosal. Ablaye, biñ ko dénkee fédération bi, dama ne kii doyuma, parce que kii populiste lay def ci fédération bi. La preuve, bi mu ñëwee, liggéey Augustin Senghor lañ fi fekk, moo tax ñu jël coupe bi fii ci Maroc. Mu yow war a commencé liggéeyam, parce que Ablaye Fall, biñ ko falee ak biñ demee coupe bi benn la, mu amu fi benn liggéey bu mu fi commencé. Defu fi dara. Liggéey Augustin Senghor moo egg. Comme li ma doon wax Diomaye ne ko liggéey Macky Sall bi ci nga nekk nii di noos, waaye ci kanam tuuti bu liggéey bi jeexee, réew mi moom dinañ waye di. Ablaye Fall liggéeyu ñoom Augustin Senghor la doon eggale. Booleeg nag ñi ko wër di ay businessman. Jëmmi Ablaye Fall mi, munoo maa wax club bu mu jiite. Yow, Ablaye Fall ban club la jiite? Pour de Madi Touré mais ñu xeex ba daaneel ko, moo yor Génération Foot de, suma juumut. Génération Foot ñëpp ko xam ci àdduna bi. Bu dee football, Madi xam na ko lépp. Xam Ablaye mu ngi yëngu ci football ba man dama jàpp ne Ablaye xaalis a tax mu dugg ci football. Fédération bii mu nekk, dama jàpp ne xaalis a tax mu gagné ko. Man loolu laa gëm. Ab lobby wër ko nag, ñoom Iliman Lam Diatta, ancien businessman yu perte, ñoom recruté ñoom Bakary Cissé, dajale benn mafia boo xam ne tëgg benn mafam rek ñëw indi daal, ñëw jël suñu réew mi, nërmeel ñu nii. Parce que nërmeel ñu mu ngi commencé ci Aliou Cissé war a, maanaam Aliou Cissé war a dem CAN, mu CAN bi des ay weer, ñu ne nañu renouveler contrat Aliou Cissé. Ministre bi ne lànk, gouvernement bi lànk, fédération nga xam ne lu souverain la, ñoom it ñu topp ministre bi ci loolu. Te ñoom dañoo waroon a taxaw dëggal seen bopp, wane ne Aliou mi dañ koy continuer wala ñu dem jëli beneen tubaab. Mais Pape Thiaw bi wàcce ñaari tali lañ dem bëgg lu yomb tax ñu ne nañ ko jël. Bañ ne duñu reconduire Aliou Cissé, ñun leen d'accord, léegi nañ wuti benn professionnel boo xam ne boo yi ëpp ñu ko niveau, ëpp ñu ko xam-xam, ëpp ñu ko xaalis. Mais sentiment mooy daw ci équipe nationale tey. Parce que bu dee Sadio Mané këram la fédération bi nekk léegi, mais complexe duggul. Mais ku ëmb sa sànqal ëpp ëmb sa sutura.
Waay waay.
Sadio moom di nga xalaat ñu bañ koo classé wala ñu bañ koo bañ yóbbu mondial. Sadio mondial bi bañoon koo yóbbu moo gën, parce que def fa dara, nañ waxante dëgg. Mais Pape Gueye ànd naa ak moom ci li mu wax, ma cee ànd, parce que Pape tubaab la. Tubaab xam nga lu mu xam, su ne wii mu ne wii, su ne papa ji sax waxul dëgg, naan ko papa waxoo dëgg. Ñun culture tubaab la yor, nangul naa ko li mu wax, parce que dafa fubal rayante moo tax ñu jël kaan bi. Biyam boobu jamaa la ci ñun, jamaa. Biyu Pape Gueye ba jamaa la ci ñun. Keroog ñaari biyam yi or la ci ñun, ndax moo ñu yóbbu huitième de finale, moo ñu yóbbu 16e de finale. Ñu jëloon benn sécurité boo xam ne moo doon garder équipe nationale bi fii ci Maroc. Sécurité boobu, Diomaye Faye bi ñu ñëwee dane délégation bi, délégation la Diomaye wax, délégation bi nga xam ne moo demoon di garder équipe bi ñëpp, ñu jël ku ne ci wërsëgu Sénégal jox la. Muy ñu ne am na ñeenti policiers yoo xam ne ba tey prime yooyu jotaguñ ci, dañ ko wax nag. Ñu ne ñooñu ba tey jotaguñ seeni prime. May interpellé président Diomaye ci ñooñu. Léegi ñooñu nee nañ yóbbu waatuñ leen États-Unis bii yoon. Ma ne leen ah, li tax États-Unis yaataa yimbe ja amoon, ñu ne xale yi jigéen yi dugg, dañ koo wax de, journal yi ko waxuma ko, sàngara siy dugg, san xale joueurs yi jëndi sandis, ñu naan kii ba nu mu tuddati sax.
Waxoo ko.
Ñu naan ka doon togg da doon dañ ko jiñ ay làmbaatu.
Dañ ko doon def ay Attouchement.
Xoolal ma ñu fi ñàkk fayda yi, maanaam fédération bi.
Mais moom weddi na ko nag.
gouvernement Diomaye Faye dama leen di woo. Ah, léegi weddi na ko, lu tax toogul États-Unis? Ñu réglé cas bi.
Ah, weddi na ko De. Weddi na ko daal ba mu set wecc.
Sa waay. Bu fekkoon daa toog États-Unis, man nag du ma ne Waxuma dëgg la de.
Ñu gëm ko.
Bu doon daa toog États-Unis, ñu def enquête, xool na defu dara, dama naan ko wax nga dëgg. Waaye dañ na ko paasal ko mu ñëw. Loolu lañ wax ne dañ koo indi ne ko ci guddi gi ñëwal. Dégg naa benn journaliste bu mag wax ko, mooy Baba Aïdara, maa ngi koy nuyu. Baba Aïdara laa dégg mu wax ko, dañ ko ni ji guddi gi na dem, parce que attouchement lañ ko doon jiiñ xaw ma. D'accord, mënoon na koo def di kaf wala mënoon na expliquer détails yi li tax mu ñibbisi. Léegi nag yooyu yëpp dañ ko mus a dégg.
Bu doon maay président Diomaye nag, damay woo Ablaye fédération ba mu ñëw, ma dajale leen pare, ma ne leen ñaar mooy mën a am: ngeen bëgg réew mi démissionné, wala ma tas fédération bi ñu sanctionné ñu. Yéenay seet nag. Bëgg leen réew mi ngeen démissionné, wala ma tas fédération bi FIFA sanctionné ñu. Yéenay xool ba, parce que nag lii ni ak tas fédération bi yam. Lii ak ne dégg tey Baba Aïdara dafa wax lu garaaw a garaaw a garaaw. Nee na Pape Thiaw bi muy dem ci CAN bi, nee na ñu jege Khady Diène Gaye, ministre des sports, ñoo ne ko ak ñoom Sadio Mané ñii ak kilig gi ak ñoom Idrissa Gana Gueye, ñoo ne ko profitool nga renouveler sa contrat. Parce que soo ñibbisee yaakaar nañ ne doo fi nekkaat coach, profitool.
Dañ lay dàq.
Ñu jékki-jékki Pape dagge ca laa nga ne aw ma contrat, du ma dem CAN, du ma dem mondial. Affaire yi dafa gaaw. Pape Thiaw ni mu muñee muñ ba dernière minute mu taxaw ne aw ma, du ma dem. Naka jekk xam naa ne ab loxo ngi ci ginnaaw. Naka jekk léegi loxo ba ci ginnaaw, léegi amuñu gàcce tey. Pape Jomaay ci saasi, Diomaye Faye fexe na ba lijjanti, fexe ba décanter situation bi. Waa Jomaay président nag ñoo ma ko yónnee, wax ma ko, ne ma comme ab waxkat nga, lii Jomaay ko def, na nga ko wax. Ma ne leen dina jàll. Ñu ne Jomaay li lijjanti na ko ba Pape Thiaw dem. Nee nañ Jomaay lijjanti lépp situation yi. Léegi Pape Thiaw lan la ñu indil gannaaw ba nee nañ Jomaay xataraayu na ba def ko, ñu ko ciy jaajëfal. Léegi Pape Thiaw lu mu ñu jural tey mooy ñu mëne 2-0 bay feetu, xale yi commencé feetu. Pape Thiaw ñëw, amul lu muy def, changé milieu terrain bi yëpp, indil ñu ñeneen ñu bees. Te changement bi leer na le Sadio Mané dong bu génn day am moo waroon a génn. Ibrahima Mbaye buñ ko dugaloon téye katu bal la. Booy bi mi ngi téye bal bi, tubaab bi Iliman Ndiaye ñi ngi téye bal bi.
Iliman Ndiaye.
Lu bon bon ñi ngi buñ ko téye ñu paate leen, ñu am fa quelques secondes, booy yi ci des ñu ngi marqué. Soit nga dugal benn axe central, parce que xam nga ne Pathé Ciss du axe, du libéraux de métier. Bal boobu Lukaku dugal, bu doon Kalidou Koulibaly la, li muy yaaf, li muy jeexal jeexal du dugg, parce que ni mu couvrir Lukaku, man yàgg naa jouer libéraux, ni mu couvrir Lukaku, booy marqué sa côté camp ngay marqué, mais moom ci ginnaaw Lukaku la nekk. Lukaku ëmb ko ci ginnaawam, dóor bali mu dugg. Bu doon défenseur de métier, Pape Laye Seck wala kii du dugg. Pape Thiaw nag yooyu yëpp xamu ko, ndax moo nërmeel ñaari tali. Léegi ña influencé woon Pape Thiaw, bu dee dëgg la li Babay Dara wax, dëgg la, ña ko influencé woon.
Émission bi jeex
léegi bañ defal ko contrat. Léegi ñooñu loruñ ñu. Lor nañ ñu. Léegi nag ñoom buñ ñibbisee, bu dee maay Jomaay, dama leen woo ba mu ñëw, ne leen démissionné leen baa ma tas ko, ñu bokk ci yam, parce que su ngeen demee da ngeen yàq milliard réew mi te du ngeen fi indi dara. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. J'espère que émission bi xëy na dina ala dawme. Lépp luñ fi wax nag lu naqari nit ñi ngi koy jéggalu.
Macha Allah.
Xam ne du ci ñun. Lu lépp baax du ci ñun, ci Yàlla la. Lépp lu fi dëng nag nit a matut. May nuyu bu baax a baax a baax sama xarit Adama Jaxate, borom Face aux activistes.
Ñu ngi koy nuyu.
Di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm. Di ñaan suñu borom defal ko tawféex. Di ñaan nuyu sama waay buur géwél. Maa ngi koy nuyu, buur géwél jabaay. Di ñaanal ñëpp jàmm ak Cheikh Mbacke seen Turki. Di gërëm képp koo xam ne di ndokkale Pape Malick Ndour mi nga xam ne génn na nag. Te di ko ñaanal avenir politique am, Yàlla teg ci loxo bu baax a baax a baax. Sama xarit la, sama waay la, ragal féete day xañ a wërsëg. Te yéene naa ko jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf. Kontaan naa.
Merci beaucoup, merci Abdou également. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi ak qualité bi. Merci beaucoup. Toujours nii lay demee, mbégte rek la ñuy am di jàkkaarloo ak yow saa su nekk ci suñu ay plateau. Ah, yow moom Yàlla moo ñu boole, tu es mon frère. Ah, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal également le grand réalisateur, ah, Ismaïla ak équipe am. Merci beaucoup. Merci également yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan depuis le début de l'émission. Rendez-vous inchallah très prochainement ci beneen plateau ci Sénégal 7. Restez scotchés nag, le meilleur mi ngi fii, bu leen bouger de, toog leen xaar.